Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Touba Mbella TV ak notification bi. Mbokk yi, amaan nañ mbégte ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ni fii ci Touba Mbella TV, ci waxtu bi nga xam ni foofu lañ ko soxlaa, mu di seen chronique. Seen chronique nag nekk émission boo xam ni ay kàngam lañ ci daal, waaye nag ku ngeen miin, ku ñu ràññee lool, ku ñuy bàyyi xel saa su nekk, waxtu bu nekk bu waxee ñu ni ko kooku mooy kan? Mamour Diop. Kon nañ koy bàyyi ak yéen, ñu nuyoo ak yéen, ñu dellu si waat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Seydina Omar, maa ngi lay fay bu baax ak nuyoo, di nuyu mboolem Sénégalais yi fu ñu mën a nekk, réew mi ak bitim réew, di ñaanal kilifa diine yi, suñ borom defal leen jàmm, di ñaanal macha Allahu taala képp ku ñuy seetaan actuellement rek, jaajëf.
Jëf sëñ Mamour ci nuyoo yom solo yi ak kàddu yooyu nga xam ne ñëpp ñu jëmale ko ci suñu kilifa yi comme ni am solo nañ ko bëgg. Mamour, tey nag ñu seen émission bi waxtaan tolluwaay réew mi, bokk na ci kàddu yi nga xam ne moom moo Siteu en tant que porteur de voix bu toll Siteu, kàddu yi moom moo ko jàppee.
Jërëjëf Seydina Omar, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax. Siteu nag li mu wax démb dafa bëri, dama xamul nag ban nga ci gën a jàpp ba ni ma bii lu tax mu wax ko, parce que démb laal na sujet yu bëri daal.
Xam nañ ko dégg mu ni bu maanaam bu xeex amee, wax a wax kaas ba nga xam ne mel na ni moom daal boo koy xool dafa mel ni dafa am ci camp boo xam ne foofu la gën a fare ka beneen camp bi, alors que ku man porteur de voix bu toll noonu dafa war a sensibiliser ndaw ñi, wax tamit li nga xam ne moom mooy dëgg pour askan wi ak fi réew mi jëm jamono ji.
Maanaam bu ma la déggee daal, Siteu daa waroon wax ndaw ñi génn leen xeex.
Ah déet, waxuma ko daa war a wax génn di xeex bi, waaye tamit daal ni mu waxee daal dafa xaw a tee xel.
Maanaam nan la waxe daal? Siteu dafa wax ni maanaam bu xeex amee, maanaam ñi dëkk Fass Mbao bu jàmm gën ku fi xeex danaa jëflante ak yow, wala bu leen génn xeexi. Xam nga nag Sénégal dafa naqare waxe. Omar, ñi wax ñépp xamuñu Siteu, xaaj bi ñi koy critiquer wala dëkk ñu jàmm gën xamuñu Siteu jëmmam moom ci jëm boppam lan lay présenté biir jàmm gën. Gis nga xeex yi ñuy wax ak yépp am na tey maa ngi interpellé Sénégalais yëpp ci ñu bàyyi leen. Gis nga àddina bi nu nekk, rawatina suñu réew mi, ku ne am nga suwaawu maanaam xool fa nga féete. Siteu àndul ak Macky Sall, je le dis bien, dama koy wax bu baax ndax man xam naa ci dara. Siteu gisuma politicien buy nooyi ci àddina. Benn yoon laa mas a gis mu def vidéo ni diw laay jàppale, muy Ousmane Noreyni, Ousmane Diop Noreyni, candidat la woon ci élection locale yi jàll, maire bu Tivaouane Diacksao, muy commune bi Siteu bokk. Parce que Noreyni depuis moom bi ñu nekk xale bi rek ñooy ànd, moom la gëm sa bopp investir ren foofu. Xanaa bu doon loolu mu jàppale Moussa Fall bi nga xam ne moo ko jàngal métier te Yewwi Askan investir ko te moom mujjee gagné mairie ba. Léegi nag ku xam Siteu biir jàmm gën, gis ngeen da ngeen xamul rek ñiy wax ñëpp. Siteu bu ne woon jàmm gën jug leen xeexi, xaaruñu procès Ousmane Sonko Adji Sarr, xaaruñu troisième mandat, jug leen banaa naan xeexi, ah ñu taal jàmm gën ak la ko wër yëpp. Beneen bi ci des mooy moom jàmm gën la màggee fa la léppee. Bu mu demee ba suñ borom geesu ko, taxul mu gedd jàmm gën, jënd wut kër an ma di de biir jàmm gën la toog, fa la jënd kër tabax ko. Ñu ko ñaanal suñ bokk suñ borom yokk teraangam. Bi muy moom yoon bi muy jaar jëm këram day taa, moto pompe ya fa état waroon indi, moom moo jaayante indi ko fa ak yeneen ak yeneen. Jeunesse su jàmm ngeen jox ko nopp. At yëpp damay gis ñu koy estati ci muy kaasal ndaw ñi, mais démb dégg naa ko ni waa Siteu daa waroon yem ci kaasal ndaw ñi, mais dañ ko bokkal wala fi mu fare. Maam da ngeen man daal li ma bëgg a xam mooy ndax da ngeen bëggoon wax ni Siteu daa waroon génne nit ñi nañ dem xeexi wala maanaam.
Xam nga nag Sénégal dafa doy waar.
Dafa naqaree waxee.
Dafa naqaree waxee, waaye tamit dafa neex a waxee.
Neex naa waxee, mais ñii dégg ñii dégg ñoo ñii déglu ñoo mu dégg dégg.
Xam nga tamit Siteu ku mel ni moom, suñu maam, damaa jàpp ni moom jamono bii nii li mu wax nii nekkul kàddu yi, parce que heure bi kenn waxagul dañuy xeexi wala dégg kenn ku ne dañuy waaj a xeex wala dañuy def lii.
Mais de interpellé maam mën na génn affectir ni bu lii amee lii mu am, parce que jàmm gën bu am bu xeex amoon Siteu moo ci gën a sonn. Bu policiers yi ñëwee jàppee seen yaay ak seen baay ñoo nga seeni biir kër toog, Waaye moom ci jëm boppam bari na ñoo xam ne moom lañ ci yaakaar ngir mu dem di jëli. Dana baagante bay bëgg a dee. Boo fàttalikoo combat Mama Lamine ak Garga 2 bi mu amee, sunu borom def la muy def ba am bakkan bu ca rot. Rakku Mama Lamine lan waxoon muy sërif, ñu ko ñaanal fa mu nekk suñu borom defal ko jàmm. Mais biñ wooyee Mama Lamine mu ñëw ñu téye ko, kan moo dem luqati ji sërif ba gis ko indi ko? Du Siteu. Waaw, ak léegi waaw kay, léegi responsabilité yooyu yëpp dafa xamoon ci ndoddam mii la gàllu. Bu doon complice kat këram lay toog. Bien vrai que Mama Lamine xaritam la, sërif xaritam la, ñoom ñaar ay seex lañ, mën na toog wala muy nëbbu kee, mais dafa xam ne lii muy dëgg, mu dem jàpp ko yët ko waa yoon, ñu teg ko ay daan yañ ko war a teg. Nit nag bu yilifee day xam ni moo yilif, xam ni nii lañ war a yilife, parce que benn moom amagul doom ju mën a xeex yoo xam ne day génn xeex yi. Kon bu toogee ni dem leen xeex yi ba noppi du xeexi, moom xalaatu ko. Siteu moom manifestation bu mën a am moom du génn ci mbedd jàmm ga nii ni day xeex, parce que bu ko defee rek, maanaam bu ko defee ba police kereel ko benn problème, mooy problème ci biir problème ne moo mboolem lu ñu doon bañ ci xeex bi, kon dana gën a triple, parce que ndaw ñi dañ koo jox nopp daal.
Xam nga tamit maanaam yaa war a wax bu mu la taxaw loo xam ne
Déedéet, lan la wax lu mu xamul? Siteu du wax lu mu xamul.
De xam nga tey tamit moom man dama jàpp ne fii mu waxee daal wóoru fee waxee instant bi, parce que tamit tollooguñ foo xam ne dañuy xeexi, tollooguñ foo xam ne dañ ne tamit ndaw ñi nañ dem xeex. Kon moom lan moo tax kon mu jóg ni dafay wax di artu ngir loo xam ne xamagul dina am wala du am?
Xam nga xoddiku bala ngaa lakkle, loolu la Olof Njaay wax. Bu ñu bàyyee ba ñu suba la ñuy xeexi wala tey lañ war a xeexi, mu door a génn di wax, boobaa du am njariñ. Yow Omar, yow mii di wax, yow ñaata nga mas a dem jàmm gën? Xamoo réalité jàmm gën. Dakar gi yëpp yow Patte d'Oie nga fi xam ak Maris ak xawma fan. Xamoo réalité jàmm gën, maanaam la fay dox.
Yoo xam ne Dakar nag bëri na.
Non mais jàmm gën.
Parce que jàmm gën bokkul ci zone yi nga xamante ne seen daa problème, parce que tamit.
Parce que tamit dara.
Ah.
Dara, man fa laa dëkk. Man fa laa dëkk biir jàmm gën. Maa ngi dëkk tablo xaadim ca koñu Siteu daj fa laa dëkk. Combat Siteu damay dem, maanaam kër gi ma dëkk, kër gi muy ngémmoo ñooy jàkkaarloo. Gis nga Sénégal yenn sa maanaam interview bi mu def démb Lutte TV laa ko doon seetaane. Gis naa koo xam ne maanaam bi muy door a commencé wax ji mi ngi koy encouragé te kii vrai nangam nangam, dem ba ci biir mu saaga ko. Réew mi ñoo mënul comprendre maanaam nit am suwaawam wax ko, wala it nit toog xam charge yi garde. Xam naa nag bu ma waxee loolu dinañ ni pourquoi président Ousmane Sonko ñi ko topp ndaw ñi nangam ak nangam, waaye xamal naa leen leen de Siteu discours bi mu tenir commencement bi, man bu fekkoon rek coow ak coow la, mën naa bokk ci ñu koy balaame, mais bi ma ko digloo xam réalité jàmm gën, xam jàmm gën ni ñu joxe nopp Siteu, dama lii mu wax loolu rek la war a wax. Te yàlla na mu wax ko, te ña fa dëkk ñëpp xam na ne Siteu lii mu wax, maanaam kilifa yi fay jàmm gën yëpp ñoo waroon dajaloo sax sant ko ne ko lii nga wax ñun nga ko waxal.
Yow li nga def jàmm gën tax rek ngay faral Siteu, mais tamit.
Non, du question ne ay dëkk jàmm gën ak ay faral Siteu, mais nañu bàyyi bu nit génnee wax dara ñu ni day charge Ousmane Sonko wala pour Macky Sall nga wala pour Sonko nga wala pour nangam. Réew mii ñu nekk Sénégal xamuñ lan mooy démocrate, dañ koy wax nii rek maaye xamuñu ko.
Léegi lan mooy démocrate?
Waaw, xam nga lan mooy démocrate? Siteu fii jamono toll nii sax Macky Sall di bëgg troisième mandat te waru ko am, bëgguma mu am ko, keneen bëggul mu am ko. Bu ko neexoon ne bëgg naa Macky Sall am troisième mandat, pourquoi yow nga mën a toog ni bëggoo mu am ko, mais Siteu warul bëgg ni Macky Sall warut am troisième mandat?
Parce que yoon daf ko may.
Waa déedéet, yoon may na ko. Foofu la ñu bëri di juume. Conseil constitutionnel validé na candidature, troisième candidature Macky Sall. Bu dee boo demee ci article, boo demee ci code pénal bépp, boo demee xama lan la kay muy ñun suñ jëmmi bopp ay vaar yuñ koy waxoon na, waaye bu dee posé candidat rek Macky Sall am na droit posé candidat. Ah waaye yow demal lire conseil constitutionnel rek. Xam nga bi mu faloo 2016 référendum am na fi, ñu wate oui ou non. Oui ou non ji nag ñu ko wate ñu bëri yëguñ li xew, xamuñ sax lan mooy oui ou non. Ñoom daal nee nañ oui ou non élection référendum nangam nangam, ñu wate ko mu jàll. Wàññi na fi ab mandat ci bi mu faloo, jële ko ci 7 ans yóbbu ko ci 5 ans. Kon donc boo demee ci conseil constitutionnel, yow boo liiree, man dinaa la envoyé benn document, boo ko liiree dina xam ne kii Macky Sall am na droit poser candidat. Mais nag bu dee ci wax ak ay gorom nii warul poser candidat parce que moo ko fi waxoon. Wala xamoo li ma lay wax.
Ok, damaa jëm ci li nga wax nii parce que dama gëm ni moom en tant que président de la République mënul toog wax Sénégal yëpp di dégg mu ni fii Sénégal amatul benn président boo xam ne mën nga fay tegale ñaari mandat yi tegloo ñu fal la ko, boo ko xasee def da ngay jeexal.
Loolu xam naa après dinañ ci débat beneen débat, mais Siteu daal li mu wax war na koo wax, am na droit wax ko ay tam, parce que dafa jiite mbooloo, du toog këram génn naan génn leen. Mooy li ma la wax, xam nga tolluwaay bokkul. Xam nga yow mii fi mu ne nii, bu fekkoon Ousmane Sonko dafa génn wala beneen leader bu mën a doon nii, bu nangam amee ni génn xeex yi, mën nañu bàyyi ba àpp ba jot. Mais Siteu ak jàmm gën, bu ne woon génn leen xeex yi, duñ xaar yooyu noonu. Maa am ci jour bi nga gis ku bëri problème ni man diri ab pono ca tëli ba taal ko sànni wenn xeer di xaar en attendant.
Xam nga bu fekkoon ne Siteu da ko waxee ci beneen jamono boo xam si ne dara xewagul nii wala nangam mu araftu wala ñu daan dégg muy araftu ci lu mel noonu.
Mais jamono ji Mais jamono ji dara daa xewut nga yaakaar?
Xam nga mais dara mu mos a waxee nii. Jamono ji kat dara xewagul loo xamante ne si ne moom lañ mën a jàpp loxo.
Yow dimanche foo demoon?
Meeting laa demoon.
Lan moo fa xewoon? Meeting.
Méga meeting la.
Yan discours lañ fa tenir?
Waaw, discours ngeen fa tenir, dañu tenir pour que justice bi mën a jaar yoon.
Waa léegi.
Président de la République moom it mu mën a sàmm ay kàddu, muy kàddu yu ko yi mu xam ne Sénégalais yi buñ koy fal.
Waa léegi loolu bu amul nag, léegi après ngeen def na?
Léegi moom président de la République.
Wa déedéet, li ngeen wax man discours yëpp déglu naa ko. Léegi dañ ne bu xomalan boo bu loolu amul, maanaam lan ngeen ko fa bëgg a jëflante? Maanaam du bàyyi ba élection jot nga yor saw carte dem vote ji de. Léegi nan ngeen ko bëggoon?
Xam nga ñoom la tax ñoom ne politiciens dafa tenir ay discours yoo xam si ne jàpp naa ne yéen ñi war nañu koo tenir, yéen ñi waruñu ko tenir. Maanaam bu fekkente ne am na moo di ko xeex moom kenn jublu ko kenn, d'accord, waaye tamit dafa am loo xam ne dafa am moment bu ñu ko war a waxee ak moment boo xam ne waruñu ko waxee.
Xam nga yow yaa ngi ni am na discours yu ñu fa tenir, yu ñu war a tenir ak yu ñu war a tenir. Pourtant yañ fa tenir te waruñ koo tenir, kenn gisuma kenn décortiquer ko ni lii di waru koo wax, di waru koo wax ca meeting ba.
Dafa am lu ko jiitu, mooy avant que ñuy tenir discours yooyu noonu, dafa am lu jiitu woon. Maanaam ak xeex moom saa bu amee rek dafa am ko tooñal ba pare te waxuñu ko yow yaa tooñ, mu wër bi ko continuer bàyyi loola di law law ba waral ñu indi fi xeex bi loolu.
Waaw, xeex, waaw, tuddate. Xam nga bu dee xeex moom, ku am su waaw xeexi bu bis baa dama xeexi rek buñ ci tolloo. Waaye nag koo xam ne toog na ni njabootam bu leen génn, yow yaa ngi nii, bu sa bàyyi ne la woon manifestation bi amoon Kër Massar, méga meeting, bu fa teg sa tànk doo fa teg sa tànk wala da ngay dem?
Non, waxuwoon ko tey.
Nga déedéet, dama xam nga yilif la rek, yilif maanaam bo maanaam waa yilif waxuma la ay léegi ñu génn sujet boobu yëpp. Yow dimanche bii bu manifestation amoon, maa woo la ne la damaa bëgg nga toog ak li ngeen séq, da nga dem wala doo dem?
Waaw, du ma dem parce que moom laay liggéey.
Wa waxuma ay liggéey de, maanaam li ngeen séq mu féetalam ak doon sa grand, doon sa kilifa ak yooyu noonu ci genn côté gi. Et relation boobu ku la wax Siteu amu ko waa jàmm gan ak ñi mu ko sañ a wax, parce que moom bi mu wax généralisé wul ñëpp de, mais itam gox bi mu dëkk fi mu ne nii, bu xeex amoon ñu taal jàmm gën si Kaab Mbaaw, Fass Mbaaw, taal Jaksaaw, mais Siteu foofu la am, foofu la dëkk, moom lay sagoo. Léegi dañ koy taal, après moom ëllëgee moo fa war a nekk di nettoyer ànd ak kii fondation Tarkinda fondation bi, di nettoyer di buub di ànd lay xeer ak i pono. Loolu ngeen bëgg daal maanaam, mais am na droit protéger koo xam nag ni fii moom bëgguma ko fi def lii.
Waaye bu bàyyi waxtu
Waxtu wa daa jot sëkk, parce que instant yi
Est-ce que jàppoon discours bi mu tenir nii am na lu mën a yàqal?
Yàqalu ko dara.
Jàppoon mu
Dara la ko dul yàqal dara. Waaw, gisuma lu mu ko mën a yàqal. Balaa ko woon gën a xam nag mu am combat suba ci nga xam ne discours bi yàqalu ko dara, parce que benn nañu bàyyi leen. Gis nga réew mi ñu nekk, bàyyi kenn moomu ko, maami kenn moomu ko, Macky Sall ak Ousmane Sonko, Diagne Fada ak Siteu ak ñëpp a ci yem. Ku ci ne da nga am say choix bopp. Am na choix wu mus li ma la wax, benn yoon laa ko mas a gisee mu ni politique sangam la àndal, muy Ousmane Noreyni. Noreyni toujours laa te am na ci droit, ndax kooku xaritam la depuis ñuy nekk xale ba léegi. Lii mu wax nag du discours politique, dafa yéene réew mi jàmm, yéene ko xam wax ni Ousmane Sonko li muy wax baax na, kenn duñu ko baaxut, waaye affaire xeex nañ ci bañ a dugal. Loolu ku bëgg jàmm moo koy wax. Mais da ngeen a bëgg yéen même fi mu ne nii sax, xam nga lan mooy problème Sénégal léegi? Billaahi réew mi yàqu na. Discours bi Siteu tenir ba nu koy dal ñun suñ xalifa général de buñ ku ci génn wax ko itam, da nga gis ku ñàkk ngëm-ngëm ni man ni sëñ bi li mu wax waru koo wax, parce que nangam daa war a téye loo xam Macky Sall. Gis nga kilifa dafa am lu muy waxee ak kilifa. Sëriñ bi buy wax ak ay politiciens du toog publiquement di leen ko wax.
Foofu sax laa bëggoon a ñëw.
Waaw.
Ci li nga xam ne mooy kàddu kilifa yi, ginnaaw bu tëjee page Siteu. Dellu si kàddu yi, parce que tamit jamono ji nit ñi léegi booy xool Ñu ci bëri ñu ngi wax que ni suñu kilifa yi dañoo war a wax, dañoo seetaan, te jamono bi ku seetaan boo mutul di nga àtte.
Lan seetaan?
Parce que ñoom ñi nga xam ne ñi ngi xool, boo leen xool ci réseau yi, dañ naan sëriñ si dañu war a wax entre li xew ci réew mi, parce que jamono ji jiit na seen wàllu sécurité.
Waaw.
Te jàpp nañ ni bu ñu moytuwul xeex, maanaam révolution mën na fee am. Naam ko bokk na ci li defar réew, waaye tamit kilifa yi sa jàppoon ni wax nañ.
Waaw, léegi bu Sëñ Muntaxa génnoon, comme moom man murid laa, sañ naa ko tudd ni loolu kat bu mu fi am, woo président Macky Sall ne ko procès bi nañ ko teg ci suuf, wala candidature troisième mandat teg ko ci suuf. Macky Sall ne ko dëkk bi yoon a fi dox te yoon nee na lii mooy am. Léegi sëñ bi lan la ci man? Xam nga wax na, wax ngeen bëgg mu wax ko, woo président Macky Sall ne ko procès Sonko Adji Sarr nañ ko teg ci suuf. Mu ne ko man kat yoruma justice, donte maay président de la République, mais doyen des juges moo yóbbu dossier bi ci chambre criminelle. Léegi sëñ bi léegi après lan suite bi? Beneen ba ci des mooy ñi ma gis ñuy wax ñëpp ba ñu voté ji, man tàggoon sëñ Muntaxa ne ko nañu voté. Maam élection bu amee doo gis kenn ku génn kilifa diine yi wax leen kan lañ war a voteel, kan moo leen doy ñu teg ko fi. Déedéet, dañuy xool ku yëy seen nopp bi rek di ñu topp ko yuuxu ba élection jot ñu voteel ko. Léegi bañ demee nag ba lab ci biir bëgg ni kilifa diine nañ leen ci génn. Sëñ bi kilifa doxewut noonu. Sëñ Muntaxa dafa am porte-parole, dafa am ay nawle fee mu toog, yëfi Yàllaa ko fa teg. Sëñ Tuubaa maamam moo liggéeyaloon Yàlla ba am ngërëmam, loolu di rogalaat ba ñëw ci moom, mu topp ay magam ba affaire bu lu tëb rek mu jug wax ci. Kilifa gu bëri wax bu yàggee dañ lay yeb sax, warul waxee noonu, déedéet, te xalaatu ko. Ndax moom comme ni sëñ Saali waxoon rek, lu dul yoon diine amu ci defar, amu ci yàq. Bu dee nag ñii politique ak ñii vote ñëpp ak njabootam la, lenn la man njaboot gi. Te léegi jamono ak a yàqu. Bu njëkk murit mësul taxaw ni sëriñam da ngaa war. Boo demee ci charte yi nga xamante ni si, xam nga murit am nañ ay constitution, ñun am nañ ay watar ko lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alay fi ma xar raw. Sëñ Tuubaa ne woon na bàyyil gaaral sëñ bi daa waroon ak waru woon a ba ca des mooy wamaa on salabu lixtiyaar yi, murit du tànnal boppam. Noonu nag sama mbokk murit laa ko sañ a wax ak beneen yoon bu mën a doon. Bu dee nag ci wàllu politique bii, sëñ bi du woo Macky Sall publiquement di ko ñàkke kersa wala mu koy wax lu dul noonu. Li man waxtaan ak moom ci suuf la muy waxtaan ak moom ci suuf itam sutura la, bu génn publiquement ni wax naa ko lii, nee na ma lii, lu waxee noonu déedéet. Comme élection dafa war a am incha Allah, 11 mois moo ci des, moo juumale nañu bàyyi ba booba rek ba xam lan mooy xew. Mais duñ taxaw nag kilifa diine yi dañoo war a wax. Kilifa diine yi bu ñu waxee itam daara, bu ñu waxee même ñi naan kilifa diine yi dañoo war a wax, kilifa diine yi bu ñu waxee ak ñoom, ñoom duñ leen diglu, parce que réew mi moo toll foofu léegi. Ku ci ne gumba nga, tëx nga, lu nga féttéerlu nga. Nit nag bu féttéerloo da nga koy bàyyee ak lam jublu rek boo léegi. Ndax dara 2011 nii la demee woon de, 2011.
Est-ce que jàppoon ne bii moom 2011 ak moom ça n'a rien à voir.
2011 yow léegi li dee ci at bi li fi dee deewu woon sax ren. 2011 13 personnes ñoo dee woon 23 juin. Sëñ Sidi Muxtaar, Sëñ Sidi Muxtaar moo ñaanoon affaire yi ñu teg ko ci suuf mu jeex tàkk.
6 mois la parce
Te boobu affaire troisième mandat candidature la woon de, te pourtant fekk teewul woon candidature Wade jàlloon na de ba mu dem élection ñu gagné ko deuxième tour.
Waaye boobu terewul Abdoulaye Wade nekkoon di jàpp ne ak éliminé benn candidat ak naan ñii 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 dem ñii.
Boobu Macky Sall mi moo ànd ak waa Y'en a marre ak ñenn ñiy wax fii ñuy jàppalu si nit ñi dafay bëgg a teg doomam. Kàddu googu dong ci lañ ko tënkoon. Booba léegi gis nga Karim Wade posé fi candidat.
Dañ ko koo xam waaye kon mu posé candidat.
Déedéet, élection yooyu noonu bu ko neexoon posé candidat, boobu kenn mënu koo xaj. Yooyu noonu élection yi ñu doon xeexe ba 13 personnes dee ci 23 juin, bu ko neexoon mu posé candidat. Waaye nit ñi Sénégal moom dañoo yomb a diaboliser. Boo naan xóob rek ñu jug ba noppi, dañuy dem ba erreur nar a am nag ñu jëñ ko. Bu ñuy ñun bu ñuy xeex nañ xeexi comme man par exemple wala yow rek, ku ci am yëg-yëgu xeexi place de l'Indépendance ma nga ne gendarme yaa nga fa, police ak ñëpp a nga fa, gàddul soo xeer nga dem sànnante ji. Waaye bu ci dugal kilifa diine, ndax benn comme yow nee nga comme Siteu mbër moo tenir ab discours ni population am nan toog bañ a xeex wala bu fi kenn xeex, ñu génn di ko saaga. Kilifa diine bu fi mën a génn itam ni toog leen, dañ naan ko waxal ak Macky Sall. Buñ toogee ay fan déggul kenn interpellé, dégguñ dégg amul retour, dañ naan moo sëñ bi daa waxut ak Macky Sall. Mais la muy wax ak moom mi nga wax ak moom ci suuf. Kilifa du doxee noonu, nañ bàyyi yooyu. Ñun bu ñuy politique nañ politique suñ politique bu bopp, xeex suñu xeexu bopp, mais bu ci kenn dugal kilifa diine. Ku ne am nga sa suwaawu ni kii nawateel kii wala kii bul xeex fii wala xeexal fii. Mais daal li ñuy def moom rafetul. Ku bëgg nit da nga koy wax dëgg. Nit ñi léegi il faut ñu leen di wax dëgg, donte nag dëgg moom boo leen ko waxee fii lay jaar génn fii, wala benn yow mi leen ko wax sax dañ lay far di saaga. Mais garaaw yooyu yëpp garaawul.
Jërëjëf sëñ Mamour, benn question rek mooy dese muy jeexal waxtaan bi, moo di que noo gisee combat diggante Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang? Coow li neen coow bay ñii nee nañ Ama day bëre ak Modou Lo, ñii nee nañ Boy Niang day bëre ak Modou Lo. Noo jàngatee loolu ci biir bi?
En tout cas li ma xam daal mooy Modou Lo jëm boobu actuellement moom bëreeg Ama dara safu ko ci. Leen na ko waral nag. Gis nga moo tax képp ko jiite mbooloo war ngaa fexe ba yow sa jëm bopp. Xam nga Sëñ Muntaxa ndeysaan, maa ngi jéggulu sax li may wax waxu laam du ko tudd, waaye damay misaal rek. Benn bis jamono Covid ba bi nit ñi di mars ñu génne ne xool leen ci man, te xam nga ni ku ne xam ne booba sësoon nañ. Waaw, xool leen ci man, xool leen ci man nag ku rek la dëgg moo koy wax, xool leen ci man. Waaye li ma jublu wax foofu, gis nga nu mu tuddati mii, waaw, li tax sawarul bëree nguur si Ama, maanaam ñoom seen combat daa taxaw, signature contrat bu am du àgg.
Ñaari kaa yi ñu xaw a ay jikko.
Waaw, du question kaa yi nuroo ay jikko de, du question kaa yi nuroo ay jikko. Loolu nag bu waree am, làmb ji war a am Pikine, arène nationale, Ama Baldé dëkk Pikine, bu làmb ji amee bakkan yu bëri mën na rot. Waaw, déedéet, xam nga li problème bi Omar, débat bi wur woon sax jeex léegi, parce que benn problème da làmb daana am yàqu, ñu ni waa jàmm gën la far yàlla di leen nattu jàmm gën yéen saa yi duñ bëree, duñ jaar ca làmb làmb am lu gën a ñaaw li waa jàmm li ñu wax ne moom la waa jàmm gën di def dafa am, muy ay violence, ay daj. Man dem naa fi stade yor sama caméra di film, ñu daan mburu kenn du ma tudd turam, booy bi bi mu fàqee siège bi, bu ma ko tuusee, bu ma ko teelu woon a gis man ak caméra ba yëpp musiba lay am. Waaye man bàyyi mu weer ci benn fan, maa yegg ba ci kaw defal ko bagage bu door a wàccaat. Ah non, noonu lay demee. Comme léegi affaire làmb la woon rek, moom tuus na ma siis ba ma xam ne kii la, damay teg caméra bi dénkaane Omar Faye laa ko dénk, dem yéeg ca kaw rek la ko am ni cooc ma wàccaat. Noonu rek lañ ko, parce que benn stade bi nga xamante ni si ñoom ñoo doon joytu dañoo bëgg stade nangam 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 bañ tabaxal leen ko. Léegi buñ daanee sa mbër, xam nga Sénégal benn duñ ne sportif, Sénégal du réewu démocrate, xamuñu sax lan mooy développement bi ñuy wax, ñun xamuñu sax lan mooy développement, parce que benn boo génnoon ci mbedd bi nii naan kaasu café sànni ko wala nga tuur fi ndox, kenn ni la yow boo xam ne ngay tuur fii, li nga koy njëkk a wax mooy sa yoon nekku ci, te pourtant lu jagal réew mi la ci bëgg. Mbër yi am na ci ñoo xam ne buñ bëggee bëre, parce que combat bii nag Ama Baldé ko soxla, mais Modou Lo moo ko gën a soxla que Modou. Kon nag moo waroon a naxtaan bu combat bi am rek, xam nga li ma la wax, mu fexee koo bëree ci fair play. Modou Lo gis na comportement Boy Niang ni mu comporté woo, moom bëree Boy Niang mën na ko arranger, parce que benn mën na la jox cër, mën na régler ay supporter ba bés boobu mu jàpp la def la lim lay def wala nga def ko ko rek. Non, loolu amut ay làmb lu amagul moom daanaka ay Modou Lo Ama Baldé def fi lu fi Modou Lo defut ba mu koy jàpp di daanaka wala ëpp ko doole noonu. Benn ay at sore wuñu, ëpp ko doole, dàqu ko wëre.
Waaw, Modou moom jëlee courant bi léegi day bëgg a yàgg te bëriwul te kenn combat bu ñu waree daanaka combat bi daal.
Combat mag Ama bii dong la muy am ay 4 ans ak lu ne, bii di yàqu, bii di yàqu. Ama mi ngi nii jël diggante bi, jël na fi Gris Bordeaux. Moom balaa wax waxi Modou Lo na lijjanti Gris Bordeaux ba noppi. Xaw ma nee na daa blessé, xaw ma blessé. Boy Niang amul combat, Modou Lo avance Ama la yor. Promoteur bi ko jox avance Ama, bu ko neexee mu jox ko Boy Niang, buñ mënee bëri ñu bëri, loolu la rek de. Ah, loolu dong la ne. Waaw, noonu dong la nag. Moom moo yor couronne bi, ku ko neex lay bëreel. Non, man faraluma kenn, man Siteu rek laa am ci mbër. Ñoo ngi sant yàlla baax, julli ci yonent bi. Non, waaw, bu ma neexee de, parce que man moom rek laa am ci mbër quoi. Ak bul laal, maa ngi bëgg a béy mbër ak jeex jàmm, ñooñu rek laay supporté. Liss Ndiago, Laurent Ndiago, pour ñooñ du mën a topp, man ñooñu rek laay topp. Jeex jàmm laay topp, Liss Ndiago, Siteu, Laurent Ndiago, Baba Jaxal, bu laal badu bu laal. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni réew mi fi mu toll yëngu na lool, waaye nañuy doxee sunu xel yi tey ba ñu doxee sunu xol yi, ndax lu mën di xew rek Sénégal kat buñ ko taalee ñun ñoo koy mujjee réparé waat rek. Damaa xam ne ñi ma yaakaar ñi yuutu ab xeex ak ay yoon dañuy xamul lan moo xew Ukraine ak Russie, xamul maanaam lan mooy guerre. Xam naa nag li fi guerre mësta moo tax seen deret yi bu yëngu ñu naan noo dañuy xeex yii ñuy def fii ay manifestation la. Sénégal lu mu kii Sénégal tàkk mësta tàkk, réew mi nii mësta tàkk. Place de l'Obélisque tàkk wala Tëngéej wala kii rek wala waa Thiès manifestation wala waa Mbour, waaye réew mi yàlla bu mu tàkk ci àdduna.
Ku fi ñoddi aw ay naan dañ ko war a taal ak yii, dañoo war a taal réew mi, moo xam pouvoir, moo xam opposition, yëguwule xew. Yàlla bu ñu la xew Mali, la xewoon Mali, yàlla bu mu xew, la xewoon Côte d'Ivoire, maam mboolem réew yi mos a tàkk, la fa xew yàlla bu mu xew ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy ñaan ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm. Waaw, ku jaarul yoon moom, xam nga fi mu ne nii, waaw, réew mi fi mu ne nii, ñun ñi wax sax jaarul yoon, maam ñi nga gis ñu naan ñi jaarul yoon, ñoom seen jëmm bu jaarul yoon.
Man li ma laaj daa yow, ku jaarul yoon duñ ko def.
Waaw, ñu bàyyi yoon teg ko ci yoon.
Waaw, est-ce que yoon mi ngi tege ci yoon?
Waaw, loolu moom ñàkk confiance ci sa justice la rek, justice bi.
Beneen yoon dinañ ñëw ci wàllu yoon moom, ñu ci xóotal bu baax a baax. Jërëjëf mbokk yi ñu doon topp ci Touba Belel TV, ñu moo nekk ci seen kuréel ànd ak Mamour Diop nekk. Dégg ngeen ci li am solo yi am solo moom lañ fi def ci waxtaan bi tey jii nii, macha Allah, mu nekk loo xam ne lu am solo. Xam naa yéen ñi am solo ñu yéen ñu doon jëlee ay njëriñ yu am solo. Xam naa yéen fi débat bi neex na, bëgguñu woon a waaye waxtu moom fi la ñu mooy dëkk, mooy fi di jël, mooy fi jël. Bu jeexee rek ñu ñëw, incha Allah, dañu jàll ci leneen. Ñu ngi sant ba tey gërëm képp ku jàpp ci liggéey bi, suñu sponsor ak ASS, ñoom ñi nga xamante ne ñoo mën ci wàllu bâtiment, tabax ak yeneen ak waaye tamit ASS man ci wàllu sécurité. Yow mi nga xam ne am sa kër tabax bu yàgg lool, bëgg ku la ko andi ay sécurité, jàppale boo jokkoo ak ñoom, ñoo ci mën, ñoo ci gën a gaaw. Yow bu nga xam si production nga soxla ñoo xamante ne dañuy ànd ak yow pour aar sa kaaraange, boo jokkoo ak waa ASS ñoo ci mën, ñoo ci gaaw te ñoo ci ëpp xam-xam, ndax dañ koy jàng ci ay at yu bëree bëree bëri, ñoom ngir pratique fii Sénégal. Jëwriñ ji ñu koy nuyu bu baax a baax, incha Allah di jaar ba soxna jaar soxna dégg ak mboolem ñu ngi liggéey loolu te ensemble ñun ñëpp seen maam moo fàtte wala yooyu, ñu ngi sant bu baax ci wuy si bi ñu wuy si, waaye ànd ak ñun liggéey saa su nekk. Alaaji Pape Boy suñu cameraman.